Ndox du bàyyi yoonam gi ñuy wax, ko ko weddi xoolal ci Modou Lo. Combat bi woon démb diggam ak Ama Baldé, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ci la ñu xëy. Bokk ci ñoom Record yéenekaay mi ñuy wax ne roi des arènes mooy Modou Lo, tey la ko gën a doon. Ñi koy xalaata doon nañu tekki seeni jàjj, ndax buur bi faatoogul, jegewul sax kuy jeexal, te wane na ko démb ci arène nationale ba ne ci lu matul minute, maanaam ci 52 secondes ci la Modou Lo corrigé Ama Baldé. Journal bi boole ko ki photo yu Modou Lo jàppee Ama Baldé, sëggal ko, di ko yónnee ay parrainage, maanaam ay kurpañ yu wex xatt, tàng jër, boole ko takkarnaase, di ko nokk sa ko rokkas ba sëll bu ndaw ne sëlañ def quatre appuis. Arbitre ya dem mbaar xooli VAR, ca la ñu jox Modou Lo ndam li. Bés bi Le Jour nañu Lo écrasé na Ama ba far ko rasé, wat ko. Parrainage yam ko doon jox, mu di kurpañ yam ko doon dóor ak yam ko doon rokkas ba mu ko sëggalee, bés bi Le Jour nee nañu toll na ci 22 kurpañ, 22 coups. Sunu lamb bind ne Modou Lo téye waat na couronam ba mu dëgër. Lamb bi démbam ji, sunu lamb nee nañu mooy lambam ju njëkk ci arène nationale. Le Quotidien nañu sëll bu ndaw lap na ci ndox mi, Ama noyé dans l'eau. L'Observateur feelu ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne l'eau, maanaam Modou, inodore, incolore ba nuppi ànd ak 100 saveur, ndax Ama Baldé dafa ñëw ci lamb ji geetaru ba dëgër, lu ne mu takk ko, lu ne mu laal ko, lu ne mu diwoo ko, lu ne mu sottee ko ko. Modou Lo moom ñëw may ko simple bi, takkul gàllaaj gu ñuy gis, jàkkaarloo ak Ama Baldé, rokkos koy kurpañ ba mu def kat appi. Khalifa Mohamed Traoré di préparateur mental ni ñu ci L'Observateur li Modou indi démb, ñi ci lamb ji ak sëriñ yi ci lamb yi war nañ cee jànge. Zallo di mbër mu sippi di ñu wax ci L'Observateur njuumte yi Ama Baldé def ba tax mu ñàkk combat bi, ki ko ko xañ di xarañ loo lise ko nee nañu tey la gën a xarañ. La Sénégal nañu ci 50 secondes ci la Modou Lo joxe Ama Baldé ab toroxalam. Source A nañu duma na ko, delloo ko palaasam, jëlaat koronam tëyi ci lu matul minute. Yéenekaay bi nañu Modou Lo moo aay ci mbëri Pikine yi, TFM moo ay ci lamb. L'Observateur moo ko bind ba dolli ñu ci ne couverture royale la télévision Futurs Médias def ci combat royal bi woon démb. Bërkaati démb, décret bi président de la République def ci Sénat, Commission électorale nationale autonome wàcce fa ña fa ne woon, teg fa ñeneen. Dogal baak décret ba mooy mbambu ba léegi. Li ko waral, Walf Quotidien nee nañu mooy dafa am ay rëq-rëq yuñ ca nemmee ko, ndax ca ñañu fal da ci am ñoo xam ne nee nañu dañoo amee ak piite ci wàllu politique, am na ci ñu def cumul de mandat. Docteur Mbaye Cissé di chercheur spécialiste en études de droit comparé nee ci Source A Macky Sall mi ko def xëtt na protocole additionnel bu CEDEAO. Journal Tribune nañu décret bu Macky Sall bi scandale, ndax Abdoulaye Sylla ma ñu fa tabb dafa bokk ci membre yu Conseil constitutionnel yi. Bougane Gueye Dany borom Gëm sa bopp duñu xamal ci yéenekaay bi ne décret bi légalu, ndax mënut a démissionné ca Conseil constitutionnel sans mu defe ko ni ko yoon santaane. Ci le mandat moom Bougane Gueye Dany mu fay jug ci rëq-rëq yi am ci nomination yi président Macky Sall def, bay sàkku na ci juriste yi ñu génn gindi askan wi, leeral la leen ci lënt-lënt yi am ci décret bi. Journal lay fa moom décret polémique la ko tudde, ku lakk mburu tudd ab dëkk. Reporté gi ñuy wax ci élection présidentielle yi, Point Actu mi ngi laaj bu amoon tey ji njariñal kan la doon, ndax bu Macky Sall lay doon, moom mi tànn Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, am ñu koy dingat ak a contesté ci ak langam, ndax njariñul Karim Wade lay doon, moom mi ci alamaanu 138 milliards yi. Rassemblement pour la vérité, dëgg mu wóor, di parti Pape Modou Fall bi, Point Actu nee nañu ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci parrainage yi. Ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ca diwaanu Bawal, ndax dajale nañ fa candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba parrainage yu toll ci 24 250, te nee nañu loolee ab téeñ la rek, ndax seen yéene mooy yegg ci 50 000 parrain. Source A mel ne ku naan ñu waa kër Macky Sall yi seen yaram dafa tàng jëri ci wutum parrainage. Firnde li, journal bi nañu mooy ca Kaffrine, député bu Koungheul bii di honorable député Fanta Sall dajale na fa lu toll ci 7790 parrainage, teg ko ci loxoy coordonnateur collecte parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine di ministre Abdoulaye Seydou Sow. Ministre Cheikh Oumar Anne ci lii Quotidien, journal bi nañu école morte gi yenn jàngalekat yi di woote ca lay wax. Ci communiqué bu mu def, moom ministre éducation nationale mi ngi ko fay ñaawlu, boole cekki di dànkaafu ñi ko bëgg a def. Vox Populi nañu waa SAEMS ak waa CUSEMS yi woote journée école morte ci talaata ji ñoo ko tax di wax. Journal bi bind ne ministre éducation nationale pare na ngir jàmmarloo ak gréviste yi. Mbëkk mi di Barça wala Barsaq, Libération xëy na dañu xibaar musiba meneen bu ñu amati gile yoon. Yéenekaay bi nee nañu ci waaxi gànnaar yi la, ci géejug Nouadhibou gi, gaal loo ci gu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, yeboon ay migrants, gaal ga mu mbëkk benn xeer xar, 13 nit faatu ca, am na ci lu mat 50 yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.